Association des femmes leaders internationales doon lancé seen ay activités ci gaaw bii dëppoo ak 11 fan ci weeru juillet atum 2026. Ci seen lancement activité bii, ñu ngi ci doon def cérémonie de financement solidaire foofee ci kër Baay Laat nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Waaye laata bile cérémonie, association bi ci njiital madame Mbacke Ndeye Marie Sène amal na ab ziar ci xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké. Bi ñu agsee ci kër sëriñ bi nag, gaaral nañ ko seenub liggéey, waaye it seen jubluwaay ngir fas yéene jàppale soxna yi nekk ci dëkk bi di Touba.
Ndeye Marie Sène, soxna Ndeye Marie Sène, maanaam daa am yéene liggéeyal jigéen ñi ci Sénégal, rawatina nag waa Touba. Mu bëgg koo tàmbali nag valeur 30 millions boo xam ne daf koy dimbale jigéen ñi, jox leen ay bagage, ay jumtukaay ñuy yaxantu ci. Waaw, bëgg a lancer nag, bëgg sëñ bi ñaanal ko ci.
Mu doon loo xam ne sëriñ bi rafetlu na ko lool, waaye itam mu ñaanal leen ci ngir ñu daje ci ak tawfeex.
Waaw kay, Mbacke Balla Mbacke.
Sëñ Galas moom nag day jàmbaar lool. Waaw, mu ne sant na baax ci taxawaay bi. Nee na nga am ci ndigal, waaye nee na mi ngi lay ñaanal liggéey bi nga sumb, suñ borom defal la ci ndam ak barke, incha Allah. Tàll la mu ñaanal la, bisimilah. Waaw, addi jaa ngi Mbàkke, tàllale mu ñaanal, bisimilah.
Amiin, parce que Yàlla nga fi yàgg lool ci wér, Mbacke.
Ginnaaw ziar boobu nag, ci lañ doon amal cérémonie de remise de financement solidaire ñeel lenn ci GIE yi nekkee ci département bu Mbacké. Madame Mbacké di ñu wax ni moom fas yéene na jàppale jigéeni dëkk bii.
Programme de financement solidaire des GIE de Touba, GIE yi nekk Touba, jàppale leen ci ñoom li ñu demandé, parce que du ñoom ñoo, ñun ñoo ñëw di leen proposer, ñoom ñoo sollicité pour am ay denrées alimentaires. Léegi bi ñu defee liste yi tam, ñun ñu def suñu kéemtalaay kàttan pour mën leen koo jox ci moment bi nga xam ne au moins dinañ mën a utiliser denrées yi pour mën a def benn roulement de stock nécessaire, nga xam ne dinañ ci mën a bénéficier wu, ku nekk gis ci sa bopp. Jox nañ leen ay ceeb, jox nañ leen dëwlin, jox nañ leen meew, meewu ndox bi, jox nañ leen ay basang, ay chaise, ay ndox, ay boisson, jox nañ leen ay cin. Foofu sax limuñu ko parce que après lañ ko indi. Jox nañ leen ay bool, ay indee, lépp li ñuy soxla ci màggal bi rek jox nañ leen ko.
Soxna Ndeye Marie Sène di leeral ne lii nekkul luñ leen may, waaye ay financement la te dafa am lu mu laaj.
Du luñ leen may, ndax bu dee luñ leen may, don lay tudd, mais financement la tudd. Mais financement bi, duñ leen ci laaj lu leen di sonal. Liñ leen di laaj mooy délai biñ leen wax te ñu dékkoo ko ñun ak ñoom, ñu ñëwaat remboursé ko, ñu mën a jàllaat ci yeneeni soxna yi nga xam ne soxla nañ liggéey, parce que dañoo bloqué financement yi ci GIE yi nga xam ne, parce que mënuñoo jox GIE yëpp. 54 GIE la ñu listé pour département de Mbacké.
Ñoom jigéen ñi jiite GIE yi te jot ci financement bi nga xam ne association des femmes leaders international defal na leen ko, ñi ngi feeñal seen mbégte, waaye it di wax ne lii agsi na ci waxtoom.
Madame Mbacké, nous vous remercions du fond du cœur pour votre signature sur ce contrat, votre engagement rapide qui nous montre votre confiance envers nous. Vous n'êtes pas seulement une fournisseur pour nous, mais vous êtes une véritable pilière pour nous.
Ku nu jàppale ci lu nuy jaay te jàppale nu ci ay partenaires yoo xam ne suñ li nu jot a xam, buñ ko liggéeyee danañ am ñu ko jënd, kon danañ la sant, dinañ la gërëm. Te mel na ni soxna Ndeye Marie loolu nga dugg see fii ci département bi. Kon ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Madame Mbacke, femme jàmbaar yaa ngi nii toog, femme de valeur yaa ngi nii, jigéen ñi nga xam ne ay gaynde lañ. Kenn ku ci nekk soo xëyee yaa ngi dóor waar, sa ñaq rek ngay dunde. Ñu nekk ci yoon nag ngir bëgg ku leen gunge, waaye alhamdulilah bi nu Yàlla dimbalee ba tàbbal nu ci kër Sëriñ Fàllu. Ndax kat jataay bu ne am na, waaye defe naa jataay bu mel nii yombul. Ak nag ci waxtu wi nga xam ne Cheikh Amadou Fadal Mbacké moo na wooteel màggal ak Touba fii ci dëkkam bii, nga daal di pare nag pour ñëw ànd ak jigéen ñi ci waajtaayu màggal gi, ci lépp loo xamante ne nii rek dañ koy soxla, nga fas yéene bépp jigéen duutu ko jóg di ko jëgaani fenn. Kon ñuy ñaan Yàlla yeneen bi ak Cheikh Amadou Fadal, suñ borom jàppale na te kàttanal nu ba yaakaar ji nga xam ne am nga ko ci ñun, Yàlla bu yaakaar ji tas. Waaye yaakaar ji nga xam ne am nañ ko ci yow, fas yéene ànd liggéey suqali Sénégal, mu jaara ci sa jëmm, Yàlla bu yaakaar ji tas ci barke Cheikh Amadou Fadal. Kon kontaan nan, sunu xol sedd na.
Sunu xel dal na, sunu yaakaar dolleeku na.
Association des femmes leaders internationales ñi ngi ñuy xamal ne fas yéene wu ñoo yem rek ci financement yi, waaye seen yéene mooy gunge jigéen yi nekk ci Touba ak li ko wër ci ay projet, waaye it ay formation.
Am nañ projet yeneen yi nga xam ne c'est vraiment de accompagnement la, yi nga xam ne mooy tax femmes yi ñu mën leen a accompagner ci won leen ni ñuy mën a amee ay financement ci banques yi, aussi wàññi le commerce informel yi nga xam ne régulariser leen ba nga xam ne dinañ mën a am ay financement, dinañ mën a jëflanteel ak ay partenaires. Mais loolu, pour mën koo am, il faut nga am benn traçabilité boo xam ne nit ñi dinañ xam ne li ngay def am na njëriñ.